Aliou Ba, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ni yéen a déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, waaye ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm na ko ñëpp am. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ak it mucc.
Waaw, ak it mucc ak dégg.
Ak it dégg, waaw, am na.
Très important. Ana Bane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay ziar sama waa ji, ci loo ne.
Mbaa mu ngi dox?
Waaw, moom mi ngi dox bu baax a baax a baax. Di ziar Ndiaye moom. Ndiaye, mbaa mi ngi dox?
Ah, maa ngi koy jéem a doxal de, waaye xam nga.
Yaa ngi koy yëg.
Ah.
Yaa ngi koy yëg.
Du mënuma ko yëg ndax waxtu wi muy yëngu day fekk ma tëdd. 20 heures lay tëdd. Looy yëg na day fekk la Cheikh Rafal waxoon, dañu may yëg lu ñuy yëg na kuñ ko yëgalul noo koy yëgee.
Mbaa da ngay dugg. Mbaa da yow, mbaa yow heure boobu day fekk nga dugg.
Man naturellement sax 20 heures damay tëdd.
Waaw, man nag Yàlla daf maa dimbali ci. Waaw, man confinement bi dafa fekkoon ma entraîné ba pare, parce que man moom je pense léegi mu war a mat at boo xam ni bu ma wàccee, amatuma ci mbedd mi benn soxla.
Yow nag moom démb dégg naa la ci mbeddi dëkk bi.
Waaw, man moom ci mbedd mi laa dëkk. Man moom ci mbedd mi laa dëkk, même su dul lii xew nii sax, toujours man maa ngi ci heure yooyu, ci sama heure.
Ban neex la nga nag.
Ah.
Waaw ban, parce que damaa xam ni mën nga génn dem ci ko ne yaa ngi dem ci couvre-feu bi, après boo paree aw fi nga bëgg aw yëpp, siyaar ñi nga bëgg a siyaar, doog a ñibbi.
Waaw, fan lay aw?
Siyaar sa gars yi rek, sa mbokku taalibe yi.
Te démb nag bi muy génn nag lakosam la sol. Ak pàccam.
Relax, relax.
Pàcc.
Relax, xam nga yooyu Xam nga yooyu muy ay loolu muy affaire kilifa.
Ay dàllam.
Mais baan nag, encore une fois félicitations, parce que am nga dëgg ci kan ci kaw ñëpp.
Ah, waxoon naa leen mardi dara du yëngu. Su lundi bi tàngee nii, mardi bi dara du yëngu.
Kenn génnul.
Waaw, ku mënoo lekk nen te door ko toj waay. Fu affaire bi toj, ñu sotti ko ci dëwli bi mu ni cas. Affaire bi doog a neex, nga suy ci poobar, doo ko mën a lekk normal. Démb dëkk bi dafa leer nañ.
Macha Allah, macha Allah.
Le Mouhamed, leen daal laay ñaan état bi.
Waaw.
Waaw, dama koy ñaan, su mënee nekk nañ ko def. Parce que ñoo ngi woon ci terrain bi, gis nañ li askan wi di dund. Mooy couvre-feu bi ñu yëgal ko ba 21 heures.
Loolu moom bay wéy na mbuus.
Waaw, mais mën nañ ci ñëwaat, parce que xam nga tey jii dañoo nekk ci dëkk boo xam ni ñu ci bari ci banlieue bi la ñuy ñibbi.
Prima du wax te di waxaat.
Xam nga, voilà, bala ñuy jóge ci ba Dakar ba yegg ci banlieue bi, 20 heures day jot. Pour rek ñu xaw a oyofal affaire bi tuuti, yéegal couvre-feu bi ba 21 heures.
Ban.
Wala ñu wax force de l'ordre yi ñu def service minimum diggante 20 heures ba 21 heures.
Birima de bu waxee ren.
Ñu ñibbi, waaw.
Ban.
Waaw.
Loolu moom dama lay noppal.
Waaw.
Bay wéy na mbuus, gis nga, une loi.
Waaw.
C'est une loi moom, ay conséquences négatives ak positives ci yam. Wax ji kay mooy.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ji bu ñu wàccee leer la ne fa ñuy ñibbi, il leur faut lu mu gàtt gàtt 2 waxtu pour mu yegg. Dañuy teel a jóg.
Dañuy anticiper seen heure.
Voilà, ndegam fonctionnaire yi état bi la ñu réaménager seen programme, ne leen dee leen xëy 9 heures di wàcc 15 heures.
Dëgg la de.
Waaw.
Ah, mais rawatina keneen. Ñun kay nañu góorgóorlu rek te muñ ko. Gis nga lii fi nekk nii.
Waaw.
Bu ñu defee sacrifice rek mu jóge fi.
Waaw.
Xam nga Afrique lu ko yàq, waxuma sax Afrique, parce que li ma gis Côte d'Ivoire, gis ko Burkina Faso, Yàlla ba mu yegg ci Sénégal.
Waaw, gis nga.
Mais Afrique, xam nga lu ko yàq?
Waaw.
Mooy bala ñoo jëfe ndigal rek gis ki ñu koy tere.
Waaw.
Gàcce la sax ci. Gàcce la sax ci ñuy mobiliser autant de takk der pour nit ñi respecter couvre-feu bi. Gàcce la.
Pour suñu santé.
Waaw, gàcce la, c'est-à-dire toog leen seen kër. Kenn warta génn, dafaa waroon a yem. Ah, mais xëy na ni mu amee tan démb ci guddi, fan yi di ñëw dina tane.
Non, tey lay gën, tey lay gën a tey la nit ñi di gën a fatu di.
Kon baax.
Parce que Ndiaye, yaa ngi imaginer man ma jóge ba Hann Maristes, ànd ak gendarme yi ba croisement Cambérène, dajewuñu nit kuy dox nit.
Mais ban du question nit ñi police bi la ñu bàyyi xel wala dara de, mais nit ñi dañoo conscient que ni lii seen àdduna, seen vie, seen santé moo ci nekk.
Ah.
C'est très important bu ko ñeneen comprendre comme ni ko ñi nga xam ni ñoom ñooy ñu bari comprendre rek, ñëpp am jàmm rek, ñëpp am ay rek, ñëpp bu ko defee dañu nekk ci jàmm. Mais baan am na ay boy yoo xam ne ils n'ont rien compris, mais dafa mel ni boy bii tamit moom tamit yow baan yow lu boy bi def.
Ban booy?
Booy bi mu ne booy bi bandi la.
Boy bi bandi la de.
Ah, booy bi bandi la, mooy booy yooyu nekk ci biir kër gi, kër yi rek ñu joxe leen. Xale boobu noonu. Xale bi dañ ko joxe ci benn kër mu nekk fa. Xale bi maamam la nekkal. Maam maanaam turandoo moo takk benn meer indaale ko.
Xam nga comprendre nga, benn paa moo am takk benn soxna, indaale turandoom. Paa bi juru ko, mère bi juru ko, mais turandoo paa bi la. Mais paa bi kër gi mu nekk dëkku fa. Mais jabar ji am na benn doom bu góor, doom bu góor bi am jabar. Mais xale boobu nga xam ne moom lañu joxe mayul jàmm waa kër gi, te mère bi paa bi dañ koy jàppale. Xam maanaam dafa ne ci kër gi réew ba dof di def lu ne, mais mère bi ak paa bi dañ koy jàppale. Mais moog jeeg ba ca kër ga, jeeg bi ci boppam mooy wax jabaru goro mère bi. Mais dem na bay ba simi tubéy ji di bëgg a violer doomu jeeg bi ci kër gi.
Ëpp naa wax.
Déglu ko.
Jox ñu.
Man ba may sëy fa laa ko fekk. 3 ans la fa ñëwee woon, sama goro yore ko, ndax man sama goro benn doom la am muy sama jëkkër. Xale bi daal dem ba am ay 12 ans, 13 ans, xam nga rek xale yi nekk ci affaire bandem rek. Am naa doom bu góor. Bu rombee sama doom ci kër gi da koy menacé, di ko wax naa la dóor, naa la def nii, di teg loxo bi si put bi. Sama doom ñëw si man ni ma yaay, man ah, man ma diw de su ma ko rombee si daf may def nii wala mu saaga ma dara. Ma ne ko hee, lan nga ko def? Mu ma yaay, wóor na yàlla def ma ko dara. Ma ne ko ah, mun ma waa sama jëkkër wàcc diw, mu ne ma ne ko ah, man damaa jee daf maa wax léegi benn chaque jour diw da koy def nii si put ak di ko menacer. Léegi yow kon yow sa yaay la nekkal. Moo bëgg nga dem sa yaay nga ni ko na bàyyi jàmbur.
Xale bu góor bi sa yaay jëkkër lañ ko joxoon.
Sama yaay jëkkër lañ ko jox. Dégg nga, ma ne ko léegi kon man su ma waxee du ma am dëgg. Nekk mu bàyyi jàmbur ndax magee ne ko 3 ans du moroomam. Dégg nga, sama jëkkër ne ma waaw, naa ko wax sama yaay. Jeudi la affaire boobu am, vendredi, samedi. Fekk sama doom a ngi jongu. Mu jàpp ko dóor ko ci mbedd mi ba yére mi takk deret. Léegi sama doom bu jigéen daw si fekk ma kër gi may waxtaanee ba ma jàkkaarloo ni ma yaay yaay, diw dóor na diw, di ma xaar. Ma ne ko yow diw doo bàyyi diw mi ngay dóor, ndax xam naa ne doo ma kalaame, waaye demal ci papa mi ngi ci biir nga wax ko bu dee moo la tooñ nga wax ko. Mu sànni ma loxo saaga ma ni ma booloo ma kenn, su ma tooñee damay def nii. Ma ne ko kon noonu la, mun maa. Ma ne ko yaa ko mën, maa la mën, soo ko tooñee mun maa. Ma ne ko dinaa la. Nekkete moom mi ngi taxaw si test bi nekk suñu kër di ma xaar. Ma traversé boobu maa ngi ëmb ba am 3 semaines. Damaa traversé mu teg ma génn wàllu muul la ma yeb, teg sama loxo bi maa ngi ko kalak sama loxo dugg ci biir mu daw. Ma ne ma fëgg sama néegu goro, egguguma sama jëkkër. Ma ne ko tante, mu ne ma ah. Ma ne ko génn, mu génn. Ma ne ko gis nga ni ma diw def, sama loxo baa ngi nii neen. Mun ma lan la? Ma ne ko parce que dafa def, dafa dóor diw, takkal yër yi deret. Ma ñëw di ko wax na dugg kalaame ko si diw, mu ni moom du kalaame, bu tooñee da koy dóor. Ma ne ko si yaa ko mën, maa la mën, soo ko tooñee dinaa la dóor. Mu sànni ma toj. Mu ne ma waaw, lii rek nga bëgg, da nga bëgg génnee kër gi, boobu ba léegi yaa ngi koy mbëbët. Ma ne ko affaire bi du question man dama koy génnee kër gi. Kon man am naa kilifa ba ñëw tàggu la, kalaame la, lii nga ma tontu. Mun maa. Ma ne ko jërëjëf. Ma dugg sama néeg yee sama jëkkër. Mu ne ma lan la? Ma nettali ko sama jëkkër. Mu ne ma ana diw? Ma ne ko diw daw na. Turandoom fekk moom lu tax xale bi ne ci kër gi, turandoom lay sama goro di sëyal. Man sama papay jëkkër sëyul ak sama goro. Dégg nga, léegi turandoom kare ko fi muy wàcc. Léegi mag si kër, bu ñëpp toogee di la xaar, boo ñëwee nan nga war a def si kër? Dafa war a ñëw ba ci man ni ma diw lan la la diw def ba nga toog si buntu kër gi di ko xaar? Mu xool man lan laa koy tontoo, waaye dafa ñëw fekk ma ma toog, paa bi nuyuwu ma, ni sama goro ana diw? Mu ne ko diw ngi daw na parce que diw moo toog di ko xaar si buntu kër gi. Mu ne su ko laalee ma def ko noonu. Mu saaga ma paa bi. Sama jëkkër ni ko nag génne ni ko yow li nga wax waroo ko wax parce que moom mii man kilifam laa, waaye bu ma ñëwee di ma wax dama ne ko bàyyil ba diw wàcc ndax mooy turandoom. Waaye yow bu ma déggee nga wax ndax da nga defoon woon nekk ma ci néeg bi moo tax nga waxee nii. Dégg nga, mu songoo maag paa bi. Paa bi ni ma soo ko laalee ma def la nii. Ma ne ko bu dee yow mën nga ma tëral si mbedd mi dana leer. Maa paa bi songoo, koñ bi ñëpp ñëw, xale bi génnee paa bi, turandoo ji woo ko mu ñëw, mu génnee paa bi. Ma ne ko barke Rasulaay bu leen ma def dara. Boobu ba léegi yéen a ngi mbëbët, waaye man mënu leen ma génnee kër gi ndax tëju leen ma ci kër gi.
Moom paa moom paa moom kër gi.
Moom turandoo xale bi, turandoo xale bi.
Turandoo moom kër gi wala?
Moomu ko, sama goro la nekkul, waaye xam nga kilifa si kër da nga koy jox cër. Ñoo ba nu korotee ba mu am 4 fan la paa bi génn àdduna. Gën a pire parce que mère bi lu xale bi bëgg la bëgg. Xale bi da ko doon menacé sax si biir néeg bi, mu accepté ko. Sama jëkkër mi si mbedd bi ak ay copain am. Ma tëdd sama néeg, ni ma tëddee sama doom bu jigéen tëdd. Yàlla xam na ni dara jëy la si li may wax kan jaralu ma ko fen. Mu dugg sama néeg simmi sama doom. Ba mu ko simmee ba mu yem ci óomi, waaye simmiwul sil bi ndax yàlla rek laay waxal. Moom mu sëpp ko dindi baraket bi rek, mu mel ne dafa am lu may yee si nelaw. Ma ne bëri jóg mu daw, ma dàq ci ka. Ba ma ko dàq jee, ma ñëw ba ci buntu néeg bi mu korosé.
Sama jëkkër daw si ni ma lan la lan la, ma ne ko balaa maa expliquer suggal duggal nga xool sa doom ni nga ko simmi. Mu ñëw ne ma lii lan la, ma ne ko diw moo ko simmi. Dégg nga, waaye eggul ci kawam, alhamdulilah. Ma ne ko nag boo génnee yow, ma ne ko yow tey si ëtt bi bu dee góor nga génneel, mu may saaga ndey bu mu dëgg dima daggal ay ndey. Ma ne ko yow bu dee góor nga génneel, yow su ma xëyee gendarmerie laa la jëmee. Mu saaga ma ne ma faalewu ma gendarmerie, fu la neex demal. Sama jëkkër génnee ko kër gi ni ko yow tey doo fanaan ci kër gi. Sama goro woo sama goro téléphone ndax dafa génnoon. Yow ni ana diw, sama jëkkër ni ko diw génn naa ko kër gi, lu tax? Mu ni ko dafa doon tëgg diw waaye jotul egg ci. Ma goro teg ci ni du benn tëgg, da ko sos dëkk bëgg génnee kër gi, lii yëpp pexe bu nu tëral la. Ma génn sama néeg ni ko tànt, mu ma ne ko jërëjëf. Ma ne ko bu dee sëñ Babacar Sy laa yaakaar, ma ne ko yal na nu yàlla, bu dee maa ko tooñ balaa at mi di dellu si yal na nu yàlla, bu dee moom moo ma tooñ balaa at mi di dellu si yal na ko yàlla at teg ma. Ma xëy suba teel juróom-ñaari fajar paa yaa ngi wëjj fa, ma génn si kër gi tàgguma sama jëkkër di dem police. Sama goro tey dàq ci ma sukk si samay tànk dara jëy la zi maa ngi lay ñaan buy dem. Ma ne ko tànt damay dem ndax bi su guddi la ma wax mun maa, ma ne ko moo des si sama xol, bu dee man maa ko tooñ police danañu àtte. Mun may ñaan doomu jàmbur la, duñ ma ko jox bu ko waa këram yëgee nangam nangam muy jooy nag. Am naa ndey am naa baay, génne nañu àdduna te su ma sañoon ñu des fi, waaye bëgguma ko jooyloo sama yaay. Ma yëkkati ñaari loxoom ni ko tànt mënumaa, ma ne ko jugal waaye du tege damay dem.
Dégg nga ko noonu la demee.
Dégg nañ ko mos.
Waaw, léegi nag xam nga ci fajar gi noonu bi ndaw si di dem police noonu. Ci la ko maire bi dab ni ko sarax ma bul dem, xale bi dañ ma ko jox, su demee su ko waa dëkkam ay mbokkam yéegee dina ñaaw. Léegi nag xam naa ni su fi xajee nga déglu ko, paa yi jàkka ji sax dañoo génn fekk coow li ci mbedd.
Loolu nag mooy sama problème.
Waaw.
Bii un bi la suba.
Waaw.
Parce que allo présidence mi ngi nii.
Waaw.
C'est vrai que xamoo waxtu wi, mais suba danañ koy yeggale. Par contre.
Waaw.
Lu ma bëgg a ñaan, xam nga yow li nga ñaan moom.
Waaw.
Mu di couvre-feu bu ñuy tàmbali 21 heures.
Waaw.
Dana jafe mu am, mais man li may ñaan mooy.
Waaw.
Civil yi nekk ci couvre-feu bi.
Waaw.
Nañu ko dindi parce que wóorul.
Lan bi?
Civil policier yi civilu.
Waaw.
Parce que man su ma gisee alkaati bu sol tenue dinaa xam ne kii yoon lay doxal.
Waaw.
Mais gis ku civilu nekk ci couvre-feu bi.
Waaw.
Keneen mën na cee rax.
Waaw.
Def na ko sudul noonu. Nit mën naa ñëw ne ci alkaati la bokk civilu def na ko sudul noonu. Donc ñoom ñi nga xam ne ñi ngi def couvre-feu bi.
Waaw.
Di veiller pour ñu respecter ko.
Waaw.
Bu ñu mënee di sol tenue ñun ñëpp mooy gën a dal suñu xel ñun.
Mais nag xam nga nag foo dem dans le monde am na ay policiers yoo xam ne duñ sol tenue ah.
Waaw d'accord, mais wóorul de, ñeneen mën nañ leen a rax de.
Waaw, mën nañ leen rax, mais xam nga tey jii bon gars yi dañuy yor seen carte.
Waaw, mais avant ñuy génnee carte bi lu ne xaj na fi, ñi ma gis ñu leen di dàq ñëpp amul kenn kuñ ci woon carte. Dañuy sol tenue buñ bëggee ñu xàmmee leen. Ban.
Waaw.
Bu suba ak jàmm.
Aha.
Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, ci palais de la République mi résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne palais bi yàgg na. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor jaar 1960 80, Abdou Diouf jaar fi 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaaral ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la waroon ak fan lay woote. Salaamaaleykum kooku.
Waaw, maaleykum salaam. Ça va sëñ bi, ça va?
Sant yàlla ba, kooku la?
Waaw, Sidi Ndiaye la, Sidi Ndiaye.
Sidi Ndiaye, jox fooy woote?
Waaw Sidi, maa ngi woote fii ci Colobane.
Colobane.
Waaw.
Ah Sidi, ana lu waral sa woote?
Waaw, soxla woon président, su fekkee mu ngi fi nga jox ma ko ma wax ak moom.
Waaw, président mi ngi prix Sidi Ndiaye ca Colobane.
Sidi Ndiaye Colobane, na nga def, ça va?
Waaw, monsieur le président.
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, kontaan naa trop ci jot bi ma la jot. Waaw, mais corona bi nga xamante ni moo xew léegi ci réew mi. Léegi président, dañu bëggoon nga seetlu benn affaire. Bu fa xasee dugg pour jële ko fi dana xaw a difficile parce que xamul tax. Premièrement, sénégalais dañoo dëgër bopp. Dañoo dëgër bopp, loo leen wax tey bu subaa mu jàll ci seeni nopp romb. Mais xoolal benn, ñaanuma ko yàlla ñaanatuma ko, bu benn duggee ci biir tataay ak tataayu, xoolal ni ñuy tàncaloo. Xoolal yeneen bus yu mag yi ni ñuy tàncaloo. Xoolal kalandoo yi ni ñuy tàncaloo président. Xoolal ma yenn cas yooyu. Ah, xoolal ma restaurant yi la même chose. Ah, Yooyu il faut que ñu di ci bàyyi xel, di jël seeni matuwaay, parce que kaar yi ngeen jël denc ko tamit foog muy génn. Kaar bu ci nekk di jël ay ñetti nit, kenn bu toogee ci bopp ba, kenn toog ci digg bi, kenn toog ci genn gi. Loolu daal laa gis sama solution. Ma ne woon naa la ko wax, yow mi nga xamante ni yaay njiitu réew mi te yaay joxe ordre.
D'accord, dëgg nañ sa wax, waaye loolu bu ñu ko defee, dafay daaneel économie, parce que bu fekkee ne benn car bu nekk ñetti nit ñoo ci dugg, mu daw ak essence ba pare.
Waaw.
Waaw.
Te passe bi di nekk 200 francs, nga yëpp 600 aller, 600 retour, mi 1200. Naras def 10 000 francs gasoil, loolu baaxul.
Jaaduwul.
Dañuy jéem a wàññi kay, maanaam dañuy def 50 yoo xam ne ñooy toog ak trois yoo xam ne ñooy taxaw, ku wàcc keneen toog. On va l'organiser. Dakar Dem Dikk yi tamit dañ koy organiser, bu ñëpp toogee du am taxaw. C'est ça le problème.
Waaw, mais président, loolu am na, waaye taxu bi toog dend bi yenn saa yi day.